أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على البرق الأسطع بمزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني، الفاتح لما أغلق بلا شك، والخاتم لما سبق بلا ريب، ناصر الحق بالحق بلا نزاع، والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di dellu siwaat ak yéen ci bahlawaaniyaatu kitaabi taqdis al ashxaas wa xuzabilaatuhu. Comme nañu ko waxe woon, du jar ñu koy baamu. Tey mooy sunu ñetteelu bind. Waaw, ñu sóobu rek ci téere bi nga xam ne moom lañuy raddoo téereb Ahmad Lo bi mu tudde taqdisul ashxaas fi fikri suufi. Ndax waxoon naa ni am na ñoo xam ni duñu ay boroomi àlluwa, waaye bëgg nañoo xam li nekk ci téere bi. Am na ci ñoo xam ne jënd nañ sax téere bi ba yor ko, waaw, ba amee ko ci seen bibliothèque, waaye Yàlla dogalul ñu am mustawa bu mën a xam li téere bi làmbo. Ñooñu nag ñooñu poussé ci ñu ñëw di leeral li ci nekk ak téere bi nan la dajjee téere bi di taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Waaw, loolu mooy li ko sabab. Waaw, nekkoon bu doon du loolu lañu ca njëkkoon a wax dañ koy doyloo, ndax léegi moom ñëpp xam nañ ne taqdisul ashxaas fil fikri suufi ab téere la boo xam ne dañ koo sëf ay fen ak i neen ak i sos, waaw, ak i tappalee ki caaxaan ba mu fees del. Tey nag dañuy ñëw ci benn tomb, te mooy al fikru suufi fi taqdisil ashxaas. Li ñuy tudde al fikru suufi, xalaatu suufiye yi wala xalaatu tasawuf ci téere bii di taqdisul ashxaas mooy lan? Huna yatajalla tiraabu qalamihi wa qalbihi, aw yatajalla tiraabu qalbihi wa qalamihi wa iwijaaju qaacidatihi wa suqmu manhajihi wa arjihi. Ci fii nee na, waaw, ci tomb bi nag dañuy gis ne waa ji am na ak déng-déng gu rëy gu jàpp xolam, wala boog ak ngëlëmte wala ak jaxasoo. Xalimaam itam sonal na ko, te itam binduloo na ko lu binduwul, danañ ko xame fii. Qaacida bi nga xam ne itam moom la tëral di wax ne ci lay jaar, dañuy gis ne ab qaacida bu dëng la, ndax tëral na ko te jaaru ci, wala boog ñu wax ni dafa signalé droite jàdd gauche. Waaw, ci tomb bi itam ci la ñuy xamee ne moom manhajiya bi mu bëgg a jëfandikoo ci taalif téereem bi manhajiya bu feebar la. Waaw, du aw yoon. Ndax boo demee ci xaaj bu njëkk bi ci xëtu 45, ma nga cay wax ne naqsudu bil fikri suufi dhalika turath addaxma alladi dawwanahu suufiya abra al-usur al-mutaaqiba bi sarfi an-nazar an kawnihi asilan min intajat al-mutasawifa am kawnihi fikran waafidan iqtabasuhu min thaqafati al-umam al-ghabira. Bana wax ja yeggi, ma ngay wax ne liñ jublu ci al fikru suufi, xalaat bi nga xam ne mooy xalaatu tasawuf, nee na moom bu koy wax ci téereem bi lim ci jublu mooy lépp loo xam ne suufiya yi dajale nañ ko bind ko ci seeni téere, moo xam xalaat booba ci ñoom la juddoo wala xalaat booba dafa juddoo ci yeneeni xeet Ñoom ñu dem iqtibaas ka ca ñoom, indi dugal ko ci seeni téere. Nee na ba tey dañ koy jàppe alfikru suufi. Defe naa foofu jar nañu teg fi baaraam, ndax moom loolu mu wax ne moom mi nga xam ne du ab suufi, loolu mu wax ne mooy alfikru suufi, loolu day jubul. Loolu day jubul. Xam nga lu tax jubul? Amul benn taifa ci tawaiful islam, taifa boo xam ne dañuy wax ne lu fa waay bind rek loolu mooy fikra taifa ba. Mën naa ko gën a faram-fàcce tuuti. Mooy buñ ne chia yi sañoo ne lépp lu benn chia yi bind rek mu nekk ci téere rek, loola mooy xalaatu chia yi yoon yépp. Comme ni nga xamee ni doone lépp loo xam ne ab wahabi xalaat na ko bind ko ci téere rek, loolu mooy alfikrul wahabi. Ah, naka noonu bu ñu ko doon gën a yaatal, nga xam ne dañuy romb tasawuf ci boppam, ñëw ci turuq suufiya yi. Mënoo ñëw ci ab tariqatu tijaniya ne lépp loo xam ne ab tijaani bind na ko rek loolu mooy alfikru tijaani. Wala nga ni nga ñëw ci ab tariqatul muridiya ne lépp loo xam ne ab muridi bind na ko rek loolu mooy alfikrul muridi. Wala boog lépp loo xam ne ab xaadir bind na ko rek loolu mooy alfikrul qaadiri. Loolu amul. Wala boog ñu boole ñëpp ñu ne lépp loo xam ne ab jullit bind na ko rek ñu ne loolu mooy alfikrul islami. Loolu wérul. Waaw, loolu moom wérul. Waaw, ndax yu bari yoo xam ne buñ ci duggee dafay gën a yaatal, dafay gën a gudd bind, maanaam bind bi dafay gën a gudd. Mais moom li mu bind wax ne loolu la jublu ci alfikru suufi, loolu mënu la nekk alfikru suufi, ndax mënoo ñëw ci ab dëkk ne dëkk bii lu fi benn waay xalaat loolu mooy xalaat waa dëkk bi. Loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk. Mënoo ñëw ci ak kuréel ne kuréel gii lu fi benn waay bind ci kuréel gi rek loolee mooy xalaatu kuréel googa. Loolu itam mënul nekk. Waaye ñu jëlewaat ci beneen, ñu amaat beneen déggin ci loolu mu wax. Kon gis ngeen ne li mu indi nii qaa'idatun muwajja la, qaa'ida bu dëng boo xam ne loolu yenuwul maana. Kon te téere bi dafay wax ci alfikru suufi. Kon téere bi fii la wëñ gi fasoo, téere bi daanu na. Boo doon ñaw nga fas catu wëñ gi ngir li ngay ñaw du tireeku. Soo ñëwee ba yeggal fekk fasoo woon fa wëñ ga tàmbalee, wala boog la nga fasoon jemp nañ ko, boo ñëwee ba noppi boo xëccee puso ba rek lépp lay toppaat. Loolu moo am ci tomb bii. Moom dafay bëgg a wax ci alfikru suufi, ba loolu jaral ko mu bind téere wax taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Léegi moom xamul sax lan mooy alfikru suufi. Moom li muy wax alfikru suufi, loolu du fikru suufi. Léegi moom leneen lay wax moom. Kon téere bi daanu na, ndax téere bi daanaka jàdd na yoon ba noppi, ndax ci li mu bëgg a wax ci boppam xamu ko. Waaw, li mu koy jiiñ ne moom la du loolu. Kon téere bi daanu na. Waaw, téere bi boo dugg see rek téere bi daanu. Te mi ngi daanoo ci xëtu 45, 45, foofa la daanoo. Waaye ñu déggewaat ci wax jooju mu wax noonu, ñu déggewaat ci ne kon moom waa ji li muy def ci téereem bi mooy du sukkandiku lu dul ci lu suufi yi bind, mu indi ko ne lii mooy alfikru suufi. Comme moom lu ab suufi bind rek loola mooy alfikru suufi yi. Dem na ci sax bay wax ne moo xam suufi yépp ñi ngi ko ñoo ànd di ko jëfandikoo wala ñenn ci ñoom doo nga koy jëfandikoo, li am solo daal, li ko yitteel daal mooy bind nañ ko daal, loolu moo ko yitteel. Waaye comme lee daanu na ba noppi, loolu du jarati ñu ciy sonn lool. Waaw, ndax du lépp lu ab suufi bind rek loola mooy alfikru suufi. Moom bu demee ba dolli ci ne moo xam suufi yëpp ñoo ànd di ko jëfandikoo wala ñenn ci ñoom ñoo koy jëfandikoo, li ma yitteel daal mooy bind nañ ko, wax nañ ko rek.
Daanaka loolu dootul jara waxati, ndax lim tudd alfikru suufi ak alfikru suufi ci boppam du benn. Waaye bu fekkee loolu mooy alfikru suufi, te téere bi di wax ci alfikru suufi, kon kay xanaa moom lépp lu ñuy indil ci téereem bi dafa war a sukkandiku, dafa war a doon loo xam ne bu ñu koy wër, buñ delluwaatee ci mbindu suufi yi dañ fay fekk loola, nga xam loola dal di nekk seen xalaat. Kon noonu la war a demee, waaye ndeke demewul noonu. Ndax ci xaaj bu njëkk bi, bu ñu demee ci page 120, ma nga fay wax ne fa kam min rixalatin tunazzamu sanawiyan ila alqubur tujahazu laha al amwalu alwafira wa tustajaru li ajliha qatiratin wa tairat yaxtalitu fiha shiibun wa shubbaan wa sayidaat wa lam yaxujju maa alqudrati ala alxajj wa rubbama lam yufakkiru fihi mustaqbalan, lam yufakkiru fihi mustaqbalan. Maa ngi cay wax ne ñaata ci ay voyage la ñu waajal, ci ay tukki, ay laxas la ñu waajal, ñuy tukki di ziyaara ji ay bàmmeel, di dajale, di ci def alal ju bari, di luye ay saxaar, di luye ay avion, di ay góor ak jigéen, ay mag ak ndaw di ca jaxasoo. Te nee na ñooña di ca jaxasoo mën nañoo aj ba noppi ajuñu, te xëy na sax xalaatuñ ëllëg ñu aji. Saa waa ji ma bari xam-xam. Dégg ngeen wax bi, dégluwaat leen wax bi bu baax. Waa ji saf na xorom trop. Nee na bari na ay tukki yoo xam ne waajal nañ ko, dañ koy waajal di ko def par at, di dajale alal yu bari di ko ci def, di jël ay saxaar, di jël ay avion, ay mag ak ndaw àndandoo ca di jaxasoo, ay góor ak jigéen àndandoo ca di jaxasoo. Te nee na ñooña sax mën nañoo aj de, waaye defuñu ci seen xel, ma moom ajiwuñ, te sax xëy na sax naruñu koo def ëllëg, maanaam bàyyiwuñ xel na ñoom aj war na leen. Balaa ñoo taxlil loolu, dañuy wax ne lii ci ban téere la nekk. Comme nee na woon alfikru suufi mooy mudawwanaatu suufiya yi, li suufiya yi bind ci seen téere ci seen jamono yu tegloo yi, loolu mooy alfikru suufi. Kon defe nañ ne woon bu ñuy indil alfikru suufi ca téere yooyee muy wax noonu ci lay dellu. Léegi nag mu ñuy indil loo xam ne nekkul ci benn téere, nekkul ci benn téere. Moom moo ko wax, nee na bari na ay tukki yu ñu def par at, di jël ay saxaara ki, di jël ay avion ki, ay góor ak jigéen ànd ko, ak ay mag ak ndaw ànd ko, te ñooña mën nañoo aji, te sax xalaatuñ, xëy na sax xalaatuñoo aji ëllëg. Loolu ci ban téere la nekk? Ak loolu nan la mën a nekk alfikru suufi, te nga dégg ñu lay wax alxaaj, di la wax alxaaj Cheikh Omar Foutiyou Tall, te laata muy aji ca néegu Yàlla bu tedd ba kenn waxagu ko alxaaj. Nga dégg ñuy wax alxaaj Malick Sy, te laata muy aji ca néegu Yàlla bu tedd ba kenn waxu ko woon alxaaj. Nga dégg ñu lay wax alxaaj Abdoulaye Niass, te laata muy aji ca néegu Yàlla ba kenn waxu ko woon alxaaj. Kon bu doon ak ñeneen ñoo xam ne xëy na la leen téye mooy ñàkk ngant moo leen téye, parce que ñun dañu jullit bu ajiwul ci néegu Yàlla ba rek dañuy jàpp ne ngant moo la téye, waaye lànk téyewu la. Ngant moo la téye mais lànk téyewu la. Waaye yow naka nga mën a xamee ne ñii kat ñoom mën nañoo aj? Ndax ku dugg ci ku dagg bi dem dëkk sàngam rek ziyaara ji fa ab bàmmeel, loolu mooy yow mën ngaa aj, te sax yow léegi xëy na xalaatoo ne war ngaa aji, ndax loolu lay firi. Loolu firiwul loolu, loolu firiwul loolu. Loolu kon waxi yéeneem yu safaanu la rek, mais firiwul loolu. Waaye daal li ñu bëgg a wax fii mooy lii mu ñu wax nii moom lu mu waroon a rusa bind la, ndax lii nekkul ci benn téere, nekkul ci benn téere tasawuf wala benn ci téere suufiya yi, lii nekku ca.
Kon lii lan moo ko def fikran suufiyan, lan moo ko def moom ci mantiqam moom? Comme al fikru suufi mooy lu ab suufi bind, kon kay nañu wax loo xam ne fikru suufi la ci moom sax, moom lii ci moom ci boppam sax loolu du al fikru suufi, ndax kenn bindu ko. Comme liñ bind mooy al fikru suufi, même bu ko kenn bindee, même bu fekkee kenn jëfandikoo wu ko sax wala ñenn rek koy jëfandikoo, loola mooy al fikru suufi. Lii kan moo ko bind? Kon lii sax du al fikru suufi. Kon defe naa li ñu tënk foofu leeral nañ ko, leeral nañ ko. Léegi nag loolu mooy tomb bu njëkk bi. Loolu du wax nañu loo xam ne kenn bindu ko, kenn bindu ko fenn. Ba noppi loolu yi nga xam ne kenn bindu ko fenn, loolu mooy alfikru suufi, loolu mooy xalaatu tasawuf, loolu yi nga xam ne kenn bindu ko fenn. Te moom nee nañu woon lim jublu ci alfikru suufi mooy mu dawwanaatu suufi yi liñ tadwiin. Lii nag moom mi ngi ñuy wax léegi lu kenn tadwiinul fenn. Dëgg-dëgg aw yoon la woo xam ne day metti bopp, moom fi mu jaar yoon la woo xam ne day metti bopp, parce que li muy wax, lim ñu wax ci qaa'idaam bi ak lii mu ñuy indil nii dafa wuute lool. Kon tomb bu njëkk boobu leeral na ne téere bi ci boppam dafa teguwul ci yoon, ci wàllu taalif gi rek dafa teguwul ci yoon. Ndax téere boo xam ne dañ ko taalif pour mu wax ci daqaar gi, téere bi ñëw di wax guy gi, dëgg-dëgg loolu gàcce dëgg la. Kon téere bi waxoon nañ ne téere bi doomu njaalo la, ndax ki ko taalif sax danaan téere boobu yi nga xam ne nee nañ maa ko bind. Ma ne kon baay bi moom dindi na responsabilité am ci doom ji, ndax dañoo wax ne banaatul afkaar laysat bi aqall ahamiya min banaatil aslaab aw kama qiil, loolu la ñuy wax. Kon su demee ba naan téere boobu yi nga xam ne nee nañ maa ko bind, kon téere bi moom na wuti boroom, na wuti ku ko bind. Waaye fi mu toll nii moom tumuranke na, ndax ki ko bind sax pour mu taxaw wax ne téere bi maa ko bind ci wax ju dëgër, loolu rek téere bi mënu koo am. Li muy dégg rek mooy téere boobu yi nga xam ne nee nañ maa ko bind, loolu lay dégg. Kon suñu waxee ne mu dawwanaat yi naqsidu bil fikri suufi dalika turath ad-daxm alladi dawwanahu suufi abra al usur al mutaaqiba, ba noppi di ñu indil ay sutuur yoo xam ne du mësula nekk shay'an mudawwanan fi ay asrin min al usur al mutaaqiba, da ngay xam ne dëgg-dëgg téere bi téere gàcce la. Kon defe naa tomb boobu moom defe naa war naa leer. Ñaareelu tomb bi, maanaam ñaareelu misaal mi ci yi nga xam ne mi ngi ñu koy indil te loolu jëlewu ko ci benn téere ci téere tasawuf yi. Boo demee ci xaaj bu njëkk bi, ci point bi nga xam ne ñu bari bëgguñu ko ko tudd, ñu bari bëgguñu ko ko tudd. Am na ci sax kenn ci wahaabiyuuna yi koo xam ne bi ko Oustaz Cheikh Tidiane Gaye tuddee dafa waat ne billahi alladi laa ilaha illa huwa, loolu nekkul ci téere Ahmad Lo bi. Ma ne ñii de moom ñeme nañ waat de, dëgër nañ fi bay bëgg a dee de. Waaw, loo xam ne mi ngi nii ne fang ci téere bi, yow nga waat ne nekku ci, yow kay waatal ne jàngoo téere bi ba mu jeex, wala nga waat ne yow wax jooju yow eggoo ca, wala nga waat de wax jooju xëy na bu fekkee ma nga ca itam kon teewluwuma ko, waaye loo xam ne ma nga ca yow nga waat ne nekku ca, yow nga waat ne nekku ca. Gis nga ma ngay wax ci 559 ni walamma qiila littalamsaani alqur'aanu yuxaalifu fusuusakum qaala alqur'aanu kulluhu shirk wa innama tawxiidu fi kalaamina fa qiila lahu fa ida kaana alwujudu waaxidan fa lima kaanat alzawjatu xalaalan wal uxtu xaraaman fa qaala alkullu cindana xalaal walakin haulaai almaxjubuun qaalu xaraam fa qulna xaraamun alaykum. Ñu leeral li mu wax fii ba noppi. Nee na ak Talamsaani ba ñu ko laajee ne ko, ba ñu ko waxee ne que seen fusuus bi mooy fusuusul xikam bu Ibn Arabi, ne ko seen fusuus bi dafa wuuteeg alquran. Nee na Talamsaani dafa tont ne alquran lépp ak bokkaale Yàlla la, ne tawxid mi ngi ci ñun suñuy wax.
Nee na loolu la Tlemsaani wax, maanaam suñuy wax ñun suufiye yi foofu la tawxiid nekk. Nee na ñu ne ko waaw, su fekkee wujud bi yépp benn la, lu tax ñu ne ñu naan sa soxna dagan na la, sa sœur araam na la? Nee na Tlemsaani tontu leen ne leen al kullu indana xalaal, ñun lépp a dagan ci ñun, amul soxna, amul yaay, amul dara. Walakin haulaai al mahjubun qaalu xaraam fa qulna xaraamun aleykum. Mu ne ñi nga xam ne ay mahjubuuna lañ, ñoom ñoo wax ne dafa xaraam, ñu ne leen araam na ci yéen. Waa ji wax ji nii, bu ko Tlemsaani waxoon, foofu la ñuy tàmbalee, bu ko Tlemsaani waxoon sax du tax mu nekk fikran suufiya. Dañu xam ne Tlemsaani moo wax lu waxul rek. Kon bu ko waxoon sax du tax mu nekk fikran suufiya. Waa ana mook bu ko waxul nag? Beneen laaj biñ ciy laaj mooy wax ji bu fekkee Tlemsaani moo ko wax, fu mu ko waxee? Nan ñu jox téere, ci ban téere la waxe loolu ci ay téereem? Wala sax ana ban suufi moo nettali loolu Tlemsaani, ba mu ko nettalee ci ban téere la ko def? Pour buñ koy wër ñu mën caa dem, ñun fuñ koy fekk wax ji fan lañ koy fekk? Saawaay dem ca hamish ba ne wax ji kat maa ngi ko jële ci ñetti téere. Ñu ne ko ci ban téere? Mu ne maa ngi ko jële ci Majmuul Fatawa. Ñu ne ko ban fatawaay kan? Mu ne fatawa Ibni Taymiya. Ñu ne ko ak ci fan? Mu ne Alfurqaan. Ñu ne ko Alfurqaan ku ko bind? Mu ne Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya moo ko bind. Ñu ne ko ak ci ban? Mu ne ci Bughyatul Murtaad laa ko jële. Ñu ne al Bughyatul Murtaad kan moo ko bind? Mu ne Ibnu Taymiya. Mais ñu ne ko Ibnu Taymiya du ab suufi, te yow da nga waxoon ne fikru suufi mooy li suufi yi tadwin ci seeni mudawwanaat, ci seen jamono yi toftaloo yi, loola ñu bind noona, loola nga waxoon ne mooy alfikru suufi. Waa léegi naka nga ñuy indile wax ju rëy ju toll ne kuy wax naan alquran lépp ak bokkaale Yàlla la, ñu di la xaar pour nga wax ñu ban suufi moo ko wax, wala boog suufi bi nga wax ne moo ko wax ci ban téere la ko waxe, fan la ko bind ci ay mudawwanaatam moom, ak wax jooju fan la ko suufi yi dëggale ci seeni mudawwanaat? Nga ne fa ñukk mboolem mudawwanaatu suufi yi ak ni mu baree, daal di ñuy indil nag ñetti téere yoo xam ne benn bu ci nekk Ibnu Taymiya ko bind. Indil ñu Majmuul Fatawa, te Majmuul Fatawa la ca nekk du alfikru suufi. Bughyatul Murtaad, Bughyatul Murtaad la fa nekk du fikru suufi. Alfurqaan kadalik. Loolu ay téere la yoo xam ne Ibnu Taymiya moo ko bind, te Ibnu Taymiya mooy sëriñu waa ji ci boppam. Léegi moom, léegi xanaa kon dafa bëgg a wax ne ñun waxi Ibnu Taymiya ci Tlemsaani laa leen di indil, loolu mooy alfikru suufi. Bu boobaa itam kenn du ko nangu. Kon bu fekkee dégg nañ leeral gi, dañuy xam ne waa ji tappale yu dofe la def. Tappale yu dofe mooy ki nga ne yow li nga wax loolu laa lay waxal, li nga bind loolu laa lay nettalil, nga romb fi li ma bind dem ci téere ñoo xam ne maa ngi ñoom bokkuñu ay jëmuwaay, nga jël ca téere yooya lañ ma waxal nga ne lool man loolu laa wax. Xanaa néewoo woon ne da ngay dellu ci sama mbind man. Ok, da ngay dellu kon ci suuf yi lañ bind, nga wax seen wax. Dëgg-dëgg loolu bu fekkee ni xel am na, mënees nag da nga ci xamee ne téere bi di Taqdisul Ashxaas fil fikr suufi téere la boo xam ne ay sos ak i nar lañ ko feesale ba mu fees del. Mbokk yi, léeg-léeg day am ñoo xam ne dañuy bëgg léeg-léeg ñun liñ wax ñu liir ko. Xam naa loolu day guddal leçon bi. Waaw, waaye dañoo wax ne hada alladi naqalahu rajul taxlilu nikaaxi l uxt wa kawnu alquran shirkan, hal huwa turaas suufi wa hal huwa min mudawanatihim abra al usur al mutaaqiba wa bil ixtisaar fi ay masdarin suufi yujad, fa yaa la suu al adab wa yaa la suu an niya.
Walaw ulixa alayhi li yatiya bi masdari hada al kalaam sa yatir, lakinahu sa yankamish wa yasqut wala yati bi shay gayr kitab Bughyatul Murtad wal Furqan wa Majmuu al Fatawa. Wa hadihi al kutub laysat min muallafati Talamsani wa innama hiya min muallafati Ibni Taymiya wa laysat bi masadir suufiya. Idan fa ayna turaas daxm alladi dawwanahu suufiya? Ahuwa Bughyatul Murtad am al Furqaan am huwa Majmuu al Fatawa? Wa mata asbaxat kutubu Ibnu Taymiya maaduda min mudawanaati suufiya abra al usur al mutaaqiba? Yii yëpp ay laaj la yoo xam ne teg nañ ko, te mooy liñ doon laaj léegi. Wax jooji muy wax ne lépp a dagan, ndax bi mu paree moom ci boppam taxlil na ci wax fa haulaai nnaasi idan laysa indahum ma yusamma bil xaraam. Kon gaa ñi lu araam amul ci ñoom, ne yaay araamul ci doom ji, doom ji yaay ji araamul ci moom, ki mu bokkal ndey ak baay araamul ci moom, lu araam amul, lu neex waay mën na koo def ndax lu araam amul. Loolu mooy taxlil bi nga xam ne moom, wala taaliq bi nga xam ne teg naka ci wax ji gannaaw bi waxee lii ba noppi. Waaye wax jooju mu wax moom lañ ko laaj ci ban masdar suufi lañ koy fekk. Nan ñu dimbali rek wax ñu ci ban masdar suufi lañ koy fekk. Su fekkee mënuñ ñoo jox benn masdar suufi, ñu ne lii de kon ak ñàkki teggin dëgg la, ndax naka ngay bokk ak nit jenn diine, bokk ak moom jenn alquran, ba noppee sosal ko sosu na weng wu toll nii, wu toll na di wax ne alquran shirk la, ak it di wax ne lu araam amul. Ki nga bokkal benn qibla, bokk ak moom ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, seexlu woo ko ba di ko sosal sos wu tooy xipp ba mel nii. Loolu suu adab la, waaye tamit suu niya la. Léegi at-turaas ad-daxm alladi dawwanahu suufiya bi mu wax ne moom fa lay jëlee ay waxam, ndax Bughyatul Murtad daf caa bokk. Bokk laajoon moom mu ne la déedéet, Bughyatul Murtad du téere suufi. Ñu ne ko ndax Alfurqaan da caa bokk? Mu ne déedéet, ndax Alfurqaan téere Ibnu Taymiya la. Ñu ne ko ndax Majmuul Fatawa da caa bokk? Mu ne la déedéet, Majmuul Fatawa téere Ibnu Taymiya la. Ñu ne ko kon nag mata asbaxat kutubu Ibnu Taymiya maaduda min mudawanaati suufiya abra al usur al mutaaqiba? Téere Ibnu Taymiya yi kañ la nekk léegi ay masaadir suufiya? Wala loolu day lu bees ci jamono taqdisul ashxaas fil fikri suufi? Beneen ba mooy, xam nga boo fàttalikoo mi ngi doon wax ni mi ngi doon wax ne ñun li ñuy wax al fikru suufi, mi ngi wax bi gaddi nazar an kawnihi asilan min intaaji al mutasawifa, bi sarfi nazar loolu la wax, an kawnihi asilan min intaaji al mutasawifa am kawnihi fikran waafidan iqtabasuhu min thaqafati al umami al ghabira. Ñu koy laaj, waaw léegi wax ji nga xam ne nettali na ko, di wax ne alquran lépp ak bokkaale la, di wax ne Talamsaani moo ko wax, moo ko waxoon, te Talamsaani ab suufi la. Ñu koy laaj wax ji ndax dafa bokk ci intaajuwatul mutasawifa, dafa nekk wax joo xam ne suufi yi ñoom ñoo ko wax mu nekk ci seeni téere. Daanaka mooy laaj bi ñu laajoon léegi rek. Wala boog dafa am ñeneen ñu ko wax, suufi yi dem jële ko ci ñoom. Su fekkee dafa am ñeneen ñu ko wax, suufi yi jële ko ci ñoom, nañ wax ña ko wax ñu mu. Suufi yi bañ ko jëlee fañ ko bind fu mu. Moo tax ñu wax ne ida kaana al awwal fa ayna al masdar, wa ida kaana al thani fa ma dalil, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Walan yatiyaka bi burhan walaw ba'da maxaadin tawilin asir wa nifaasin fatikin qatil. Kon nag su fekkee ne dafa nekk min intaajatil mutasawifa, nan ñu jox masdar mi mu nekk ñu wuti ko, nan ñu jox tur wi rek, turu masdar bi, turu maanaam ci fu ñu koy fekk, nan ñu jox turu téere ba rek ñu dem wëri ko. Su fekkee laaju ñaareel bi la, ñeneen a ko wax ñoom ñu dem jële ko fa, Jële ko ci ñoom di ko wax. Fa ayna dalil? Lan mooy tegtal bi? Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Su fekkee li ngay wax dëgg la, indil ay layu leer. Ñu ne nag moom du la mas a indil lay wu leer, doonte le dafa toog lu yàgg di ko matu, di matu aw lay, di ko matu, di ko matu ba jaare fa ñàkk ba kanam, du la mas a mën a indil aw lay wu leer ci lii muy wax nii, ndax lii muy wax daa amul. Kenn da koo bindul, kenn da koo bindul, ndax dafa amul. Kon tomb bi mu tudde alfikru suufi, boo déggee bind bi xamal ne alfikru suufi moom xamul mooy lan, waaye tamit yamay indi naan mooy alfikru suufi daanaka xaatibu laylin la rek, day taxan rek, kuy taxan guddi nga xam ne loo jot indi, loo for indi, loo for indi. Moom fa muy taxane sax, xanaa nga dem sax ci masaadir suufi yi nga taxane ji fa, waaye dem ba say téere sëriñ yow di fa di teg daan naan lii mooy alfikru suufi. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Waaw mbokk yi, bunt bi nag daf di bunt bu gudd moo xam dañ cee leeral yu bari. Moo tax tomb yi war a ñëwaat pour eggale tomb bi, comme moom dafa dellu ci mbindum Ibnu Taymiya, dem jël fa ay yëf, ay wax, daldi ne wax ji lii mooy alfikru suufi. Ñu bëgg kaa fekk ci terrain boobu, dem jëli ay wax yi Ibnu Taymiya ci même Majmuul Fatawa bi muy wax, indi tegal ko, laaj ko wax yooyu ci fikru lan la, fikru taymi la, wala fikru wahabi la, wala fikru suufi la, wala fikru islami la, wala fikru lan la, fikru shii la, wala fikru lumu. Waaye loolu ci sunu ñeenteelu bind lañ koy indi. Defe naa méthode bi ñu jaar pour dajji téere bi war ngeen ko comprendre bu baax a baax, ndax léeg-léeg ñun ñu dellu ji ci mbindum Ibnu Taymiya, moom moo ñu fay tax a dem, moom moo ñu fay tax a dem, ndax daf fay dem bëgg faa jël am mbir ñëw tay ñu ko. Loolu mooy tax ñuy dem ci téere booba nag, téere yooya ngir tiiñal ko moom itam. Kon defe naa ni ñun ñëpp xam nañ ni bu doon jaar na aw yoon moom, bu doon li muy bind nii jaar na aw yoon, lépp lum la wax ne lii mooy fikru suufi yi, day fekk mu jële ko ci li suufi yi bind, day fekk mu jële ko foofu. Mais su fekkee loola muy wax mënu koo fekk ci mbindu suufi yi, maanaam fekk nekku ca, ah loolu kooku moom day sori dëgg lool, moom day sori dëgg lool. Su ndawee ba ca mbindum am Ibnu Taymiya nag di fa jël ay wax, daan ne wax yooyu mooy alfikru suufi. Léegi ñun dañuy dem ci mbindum Ibnu Taymiya indil ko fa ay wax, laaj ko wax yooyu fikru lan la. Kon defe naa ñun yoon wi ñu topp ci daj yi taqdisul ashxaas fil fikri suufi, defe naa ne ku déglu bind bi da nga ko comprendre, ndax ci bind bi lañ duggee ci téere bi nag. Waaw, ci bind bi lañ duggee ci téere bi. Kon nag am na ay point yoo xam ne war naa ñëw, yoo xam ne war naa ñëw, te dañuy ragal def ko ci continuer ko ci bind bi, bind bi di gudd ba ëpp, ndax bu guddee ba ëpp dafay naqaree takk. Su ko defee kon nañ taxawee foofu. Am na ñaari point yu war a ñëw yoo xam ne dafay mottali bind bi. Léegi danañ ci ñëwaat beneen yoon incha allah. Ñu ngi jégalu mbokk yépp, di leen ñaanal yiw, di ñaan Yàlla boole ñu defal sutura, di ñaan Yàlla mu dimbali ñu, defal ñu ak dëggu. Lépp lu ñuy wax muy ak dëgg, dimbali ñu itam musal ñu ci fen, waaw, musal ñu ci fen, rawatina di fenal ab jullit. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nettali ab jullit lu mu waxul, wala jiiñ ab jullit pas-pas bu mu amul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di jiiñ ab jullit pas-pasu gëm ne alquran lépp ak bokkaale Yàlla la, tawxid daal ku koy wër ñëwal ci sunuy wax. Yàlla nañu Yàlla musal ci sos yu mel noonu ñu di ko sosol sun mbokku jullit, ak di sosol sun mbokku jullit ne ñoom day ay nit lañ yoo xam ne nee nañ lu xaraam amul, yaay araamul doom, ku neex sëy ak yaayam, baay bu mu neex sëy ak doomam, Ñaar ñi bokk ndey ak baay wala baay wala ndey, bu la neexee sëye nuñ ko bëgg, kum neex sëye ak bàjjanam, ndax lu arab amul. Sos wu toll noonu di ko kol kolal ba mu jekk nga tay ko say mbokki jullit. Yal nañu Yàlla musal ci ñuy def loolu. Mais kii def loolu nag moo naan la man ci sunna laa nekk. Gaa yi def loolu ñoom léegi ñoom ne ñoom ñooy dund sunna. Sunna sosal sa mbokkum jullit pas-pas bu mu amul. Loolu kay xanaa mooy ki bëgg a baax nga ne ko doo fi baaxe, faw da ngay bon yow, lii mooy nekk sa pas-pas par force. Par force sa pas-pas mooy lu aram amul. Par force sa pas-pas mooy alquran lépp ak bokkaale Yàlla la. Léegi mi ngi bëgg a metti de, mi ngi bëgg a metti lool. Waaye loolu ay tawdihaat la rek yoo xam ne defe naa ne ku ko déglu da nga xam ni waa ji li mu bind ci téereem bi yëpp ay xusaabilaat la rek, ay xusaabilaat la rek. Yal nañu Yàlla musal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.